Ci topp cas bi, alors commencé cas yi, donc mi ngi noonu. Démb patriote yëpp triste, ñëpp triste, réew mi triste, parce que réew mi yaakaar naa ni boo fi génnee fi mu nekk nii, patriote yi li fi des dootul bari. Ah, dëgg neexul, ndax ñi bëgg Ousmane Sonko dañu bari lool. Mais démb ñu xëy rek nekk ci benn tristesse boo xam ne démb dafa mel ni réew mi quand même dafa am lu fi xew lu méttee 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 méttee. Koo gis démb mi ngi triste, nga gis ci internet bi xale yi di partager: "Tey sama xol neexul, tey sama xol neexul", statut yi un peu partout. Donc ngay sentir quand même la douleur bi nga xamante ne bi ñi ngi ko doon dund, la jeunesse sénégalaise, ah, plus particulièrement nag les patriotes wala waa Pastef ñi nga xamante ne bi gëm nañu Ousmane Sonko. Ndax démb la woon procès le 8 mai, mu dem ñu condamné ko 6 mois yoo xamante ne bi sursis la. Alors te réew mi suñu loi réew daf ñu wax ne ku ñu xas condamné 6 mois dootoo mën a bokk ci ay élection. Ça veut dire que li ñu nit ñi doon njoxtu dina amam du am, mu far am. Ñëpp ne kon ah, Ousmane mu sell mi du bokk ci élection yi. Donc xale yi commencé jooy, ñenn ñi di xaacu, ñenn ñi quand même di bind ci statut yi. Ku ci nekk vraiment démb ñëpp teel a tëdd réew mi. Ah, réew mi ne selaw, wax dëgg Yàlla. Mu ngi mel ni bi ñu gañee quand même ci Coupe du monde bi, ah, wala bi ñu gañee ci finalu Coupe d'Afrique.
Coupe du monde.
Démb, à vrai dire, réew mi noonu la meloon na. Donc yaram yépp fasu, ku ci nekk wax dëgg Yàlla am lu la metti, parce que cofeel googu xale yi di am ci Ousmane Sonko. Je parle pas nag politique, ah, damay wax ci xale yi nga xamante ni dañu bëgg Ousmane Sonko, rawatina mag ñi. Ah, ñu gis démb benn tristesse ci kanamu Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi xañ jàpp nañ ne néewal nañu ko doole ba mu ne dootul wóoyati suñu justice réew, gëmatul suñu justice réew. Ba pare li ci gën a metti mooy ñu gis Barthélémy Dias, un Barthélémy Dias qui était toujours à côté ci Ousmane Sonko di ko soutenir, génn def déclaration boo xamante ne bi dafa fracassante. Ñëpp ne waaw, am déception. Démb Barth am na quand même chiffre bi dinaa ko indi ci kanam tuuti.
Ñoo ko jël def.
Am na chiffre bi dinaa ko indi wala waa régie dinañ ma ko siffler. Am na lu toll ci soixante nangam mille yu désabonné ci pa 14 000, ah, 14 000 abonné, 14 000 yu désabonné ci page am démb ci guddi. Ah, 14 000 yu désabonné ci saa si ci page am. C'est-à-dire que pour wax la doole ji nga xamante ni bi Ousmane am na ko quand même ci réseau social bi. Bi Barthélémy Dias defee boobu la déclaration, mu nekk déclaration boo xam ne li ñu ciy jàngate rek mooy un peu dafa commencé di réeroog Ousmane Sonko. Nit ñi naan xaj na Macky moo leen jaxase, il divise pour mieux régner. Ñu bari di xalaat di waxe nii, mu jaxasoo lool. Sonko mel ni amatul quand même soutien. Jimbori, la situation bu triste boobu, naka nga koy analyser laataa may ñëw ci Ngoné?
Non, xam nga man sama xalaat rek laay wax. Du dëgg. Pour man, comme ni ma ko doon waxee rek, Bamba, tey jii yow présentateur nga. Du dëgg. Léegi su fekkee Ngóone ñëwul, ñëwuma, lan ngay doon?
Animateur.
Mais bu Ngóone ñëwee moom kese, yaa ngi dégg, ma ñëw si la si ngay doog a doon présentateur.
Ci laay mën a nekk présentation.
Du dëgg. Léegi atte nañ Ousmane Sonko. Man loolu laa dégg, n'est-ce pas? Te Sonko nekku fa. Teg nañu Ousmane Sonko, man loolu laa gën a soxla. Am na wala amut? Teg nañ ko nangam. Léegi liñ ko teg tamit, gis nga àtte. Ku tooñ ak kuñ tooñ lañ fa indi. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Même bu fekkente ni Sonko ñëwut, yaa ngi dégg, Sonko ñëwut, ñu àtte ko 6 mois nangam nangam. Xam nga ñun kii Bamba, ñun ñoo war a bàyyi di nax suñu bopp. Du dëgg. Parce que tey kenn ku si nekk xam nga safara bi am na safara bu nekk sa waañ boo xam ni foo toll yaa ngi koy wattu pour lan bañ mu lakk kër gi. Mais mënuñu gis loo xam ne boobu ba tey mi ngi déroulé 2 ans. Ñu ngi ci loo xam ne chaque jour ñun, chaque jour ñu koy wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, ba loolu yegg si daa di am. C'est que forcé wuñu pour Ousmane Sonko mu nekk candidat. Yaa ngi dégg? Mais tamit dinañ seet dëkk bu ñu amee yaakaar ci nit.
Yaa ngi dégg? Yaakaar googu tamit mun nañoo bañ mu yàkkeeku. Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, élection yi moo waroon a nekk élection yu gën a neex ci élection yi. Ba pare élection yi moo waroon a nekk élection boo xam ne musul am ci àdduna. Mooy lan? Mooy président bi arbitré. Mais soo gisee nag dëkk bi démb mu demee nii ak yu kenn xamul, kaay ma wax leen Sénégal. Est-ce que Bamba xam nga Sénégal bi muy Sénégal ba léegi ñaari président la ma am.
Muy kan ak kan?
Ablaye Wade la am ak Macky Sall.
Léegi Diouf ak Senghor nag?
Senghor, colonial yi ñoo ñu ko jox. Abdou Diouf mu yàkkale ñu Abdou Diouf. Léegi dama lay laaj Bamba, ci falum Ablaye Wade kese.
Waaw.
Est-ce que sénégalais yi mën nañ ci am expérience fal?
Waaw.
Benn fal mënoo cee am expérience fal par rapport ak Amérique mi nga xam ne am na 52 présidents yu fa jaar. France am na ay 30 nangam wala 60 nangam. Ñun boobu ba tey ñuy wàññi lu ñuy wàññi ci njiitu réew. Do bala ngaa mar wax leen. Bala ngaa mar lim leen.
Depuis 1960.
Waa depuis 1900 ñu àddunay tàmbali ba léegi. Yaa ngi dégg? Kon léegi xala comme lu lëm suñu xel yi ba nga xam ni bi ñu commencé fal yàggul, miinuñu lan mooy fal, xamuñu nan la ñuy fale, xamuñu ku ñu war a indil fitna nan lañ koy fajee ba du ñu yàqule. Yaa ngi dégg? Nan lañ waroon def ñun? Parce que réew mi dafa toll foo xam ne dafa bëri ñuy nelaw. Dama ni amuñu expérience fal parce que falum Ablaye Wade kese boo gisee ñun nu ñuy demee tey, ñun ñii ñëpp lu ñu nakkari war nañ ko mën a régler te kenn du laal kenn. Du ñuy toj, du ñu yàq, du ñu xeex, du ñu def dara. Te lu ñu neex nga ñuy defal, boo ñu defalul lu ñu neex ñu seet li ñu neex ñun ñëpp. Te lu neex population war naa neex ku ne. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko nag génnee nañ ko. Du dëgg ne ko doo bokk ci élection yi. Mais génneewu nit amul solo. Génneewu Yàlla nag, est-ce que ñun ñëpp yëg nañ ko wala yëguñu ko? Yàlla moom kenn demul ci moom ne ko diw day génn. Fu mu toll nii Yàlla rek a xam. Wax dëgg Yàlla, fu mu toll nii Bamba moom Yàlla rek a xam. Mais ak lu mu si mënti demee, ñun nañu demee xel. Ñun sénégalais yi nañ demee xel, xam ni lu ñu bëgg a amal mun na am, lu ñu bëgg te amal du am. Mais bu ñu yàq, bu ñu def dara, parce que élection ay carte la, du wax ju bëri. Gis nga Sénégal lu toll ni lu ñuy wër ci plateau yi di ko wax.
Mais carte day fekk nga bokk, boo bokkee.
Waaw, déedéet, déedéet. Xam nga tey Ousmane Sonko, paa yi fi nekk nii ay maamam lañ, te paa bu ci nekk bi ngay jël réew mi toloo ni moom comme ça. Mais jeunes yi nga xam ne ñun jeunes yi nga xam ni dañ judd 70 ba 74 bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la judd di wàcc. Tey jii bata kii compagnie par compagnie la war a nekk.
Mais gisoo Ousmane Sonko teg benn candidat?
Mu teg benn candidat.
Waaw.
Non, xam nga tey Ousmane, waxoon naa fi bu yàgg ne leen Ousmane Sonko, ñu ne waaw, ma ne leen jaay nañ ko ba pare, njëgam moo des. Mus naa ko wax fii yàgg na. Parce que Ousmane Sonko, gis nga ñi mu lonkool noonu yëpp duñ ko amal benn njëriñ, benn njëriñ duñ ko amal Bamba. Xam nga lu tax? Mu ngi mel ni man nga jëloon benn joueur Sénégal teg ko ci banc Barça, muy toog ci banc bi. Bu équipe nationale di convoqué, mun na ko convoqué mu ñëw. Noonu la mel ak gaa yi ko wër noonu. Gaa yooyu ko wër footballatuñ sax, dem nañ ba footballatuñ.
D'accord.
Boo ci ñëwee dinaa ci ñëw. Yaa ngi dégg? Mais lii nekkagul comme cas, il faut ñu xaar ba àtte Adji Sarr bi jàll ba pare.
Ngoné.
Waaw.
Léegi dañuy analyser juste rek réew mi démb ni mu meloon quand même.
Waaw, ma ne réew mi démb ni mu meloon doy na waar. Xale yu génn nañu parce que boo xoolee université démb ni mu mel, xale yi génn nañu daal di jàmmaarloog ñi nga xam ne moom mooy takk der yi. Ñëpp patriotes yi, mën naa ne ñëpp seen xol neexul.
Comme ni nga ko waxee sànq ci stade yi, ñëpp déception la ñuy dund, xol bu naqar yi mooy li may wax, ndax jeunesse bi fi ñu teg Ousmane Sonko. Te yaakaar naa ne c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu gis président jeune boo xam ne dafa ñëw nekk jeune, jeunes yi bëgg ko, xale yi bëgg ko, mu jaral leen lu nekk. Nga xam ne heure bu ñu tuddee Ousmane Sonko, xale yi dañuy génn fippu.
Xanaa li tax Mara Niass daan wax li ma gis baaxul rek.
Waaw, xam nga Mara moom ni ñu koy wax noonu, phénomène de l'univers la, moo tax ma tuddee ko l'homme de 21e siècle, ndax moom dafay gis à chaque fois, parce que nee na da doon wax toujours ci révélation li ñu bëgg, sénégalais yi bëgg mooy ku leen ni maanaam fen, ku leen ni ñàkk a wax li nga xam ne moom mooy dëgg. Te dafa am dëgg yoo xam ne macha Allah, Sénégal boo ko fexee rek lay sànni xeer, xas la ne la amoo xam-xam wala dara, mais chaque jour waxam danaan li ma gis neexul, li ma gis baaxul. Révélation boobu nag yaakaar naa ne Mara Niass yàgg na ko def, yàgg na, te donte nee na moom bu doon benn bakkan la Pastef di laaj, moom pare na pour joxe ko. Kon kooku te nee na amul carte Pastef, kon kooku dëggoom ak ànd ak gi nga xam ne moom lay ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dëgg na ci moom. Ko révélation yi dafay ñëw, demoon na ci fan yee passé ci chiffre yu mu joxe woon, am yenn ci marabu yu génn daal di koy wax, mu dogg ci ñaan ci Yàlla ba li nga xam ne moom mooy procès boobu ñu daal di koy renvoyer. Kon nag mi ngi noonu, dañu gis ay ndëggi sërëx ak ay war yi nga xam ne mooy loolu. Comme li may wax rek, Ousmane Sonko yaakaar naa ne moom it visionnaire la, parce que chaque jour dafa mel ne am na lu muy yëg ci yaramam, ndax bi mu génnee chaque jour bu génnee wax rek def benn révélation de taille, daal di am explication yu mu indi, da ngay gisaat après ci saa si ñu gis leneen yi. Man li may wax mooy Pastef peut-être ñoom ba ñuy sos li nga xam ne moom mooy Pastef, parce que ndigg sërëx yi nga commencé gis nii, dañuy yaakaara woon ne xamaa naa ne xamuñu woon ne affaire bi dina yegg ba taxaw fii. Man dama yaakaar ne xamuñu ko, yaakaaruñu woon ne dina yegg ba taxaw fii. Yaakaar naa looloo waral ndëgg sërëx yi, ndax ku ci mel ne Barth démb bi mu defee déclaration bi, yaakaar naa ne patriote yu bëri ñu bëri dañoo désabonné ci comptam. Ñëpp tey ji amoon nañu déception, parce que dañoo gis ne moom ni mu àndee woon ak Ousmane Sonko bi mu bëggee meeru Ndakaaru, ñu ànd ñoom ñaar mu fighting Ousmane Sonko, reyante ak moom, ñuy ànd di ànd ba après nag gis surtout ñu ànd bi demee noonu. Beneen ki nga xam ne moom ngay gën a gis à chaque fois Ousmane Sonko pikiro mu naan fa ay doom, muy Guy Marius Sagna, moom ngay gën a gis ci kanamu Ousmane Sonko mu dëggal boppam. Buñ koy humilier, buñ koy janga-jaga, da ngay gis gi dafay jaayante boppam. Te yaakaar naa ne ay nit bu ñu booloo di ànd, yaakaar naa dafa war a sincère, amul joxe bopp bopp, joxe bopp rocci làmmiñ. Yaakaar naa ne yooyu jaru ko, macha Allah. Moom daal affaire bi nekk na li nga xam ne lu doy waar. Te Barth tamit ku ko xam da nga koy xam ci dëggoom, Yàlla rek ngay waxal. Bokk na tamit ci maire bi nga xam ne mooy maire Mermoz Sacré-Cœur. Keroog bi nga xam ne ci la Covid bi njëkk a taxaw, taxaw na, nekk na maire bi nga xam ne moo njëkk a génnee ci alalam def ay don. Gis nga ko li muy def ci maire Ndakaaru bi ak yeneen ak yeneen yi muy def. Moom it ku ko xam lu dëggu dëggu la daal. Affaire bi daal wax dëgg Yàlla yéeme na trop diggante Barth ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne yéeme na, yaakaar tas na, déception am na ci li nga xam ne moom la ñuy jot a gis.
Dëgg la, déception am na ala kulli haal, donc loolu moom.
Ñëpp a choqué.
Yàlla baax na ah.
Yàlla baax na.
Ndeysaan, mu metti lool franchement parler, donc.
Mais kii Bamba. Affaire Barthélémy Dias du noonu. Barth léeg-léeg gars yi dañuy wax ni américain la. Dafa yore jikko américain, dafa yore nangam nangam. Xam nga Barth li muy def nii, bu nekkoon Amérique munu fa doon chef de quartier, munu ko fa doon. Tey pour nga nekk na mairie meeru Mermoz. Mais Waaw, mais Barthélémy Dias bi muy nekk ci jafe-jafe yi ñu koy woo fan yëlee di ko lëñ-lëñee comme niñ doon lëñ-lëñee Ousmane Sonko.
Sacré.
Defe naa Sonko nekkoon na ci wetam. Xam na wala amut? Du dëgg. Tey su fekk mënuñu la jiiñ lekk nit fe ñu fekk la ngay seeñoo yeelu liir, parce que le fait que fan yi passé ñëpp nee nañ dafa trahir, dafa dem wafa di dafa laa. Gis nga Ousmane Sonko lii, bu fekkante ni Sonko defu ko woon ci xelam, Ousmane Sonko kon day nelaw. Gis nga ni waa PS lañ, PS, waa PS nag dañoo nekk ñu bëgg njiit ñu xam ni kenn mësuñu nangu kenn jiite leen. Ñoom ba Ablaye Wade nekkee sax dañoo ñàkk pexe, mais bëgguñu ko leen jiite. Du dëgg. Moo Khalifa Sall. Xoola Khalifa Sall, moo wax la benn affaire cim xel rek, cim xel kii Bamba, nga ànd ak nit bokk ci nguur, ñu xëy xañ la ko, xëy xañ la li nga xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, nga dem di fekki loolu. Yaa ngi dégg, suñ nee am nga xelit, sam xel des na. Barthélémy Dias su fekkante ne dafa ànd ak Ousmane Sonko ba ñëpp mu wax ñun ñii ñëpp dafa daan génn di wax ay wax yoo xam ni Sonko lii, Sonko laa, Sonko tamit di ko waxal lu baax. Yaa ngi dégg, su waree génn démb di dénoncer loolu mu doon wax démb, boo ko nattee amul benn sens pour wax ko.
Est-ce que du mairie bu Dakar la bëggoon a jël? Parce que
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire nag. Xaw ma Mara Niass nee na li ma gis baaxul. Yaa ngi dégg. Mais tamit ma wax la benn affaire, même bu fekkoon dafa am lu muy def Ousmane Sonko, da mun nga natt ni kii ñoo bokk génération. Léegi nii Ousmane Sonko ak kii Barthélémy Dias, Bougane ak yooyu yëpp, xoola ñoom war nañoo, ñoom ñoo ñëw nañu génération 1960 ba léegi liggéeyuñ fi dara, dañoo tardeel réew mi. Ñoom ñoo ñëw wax ñu ko. Bart loolu la ñu wax, ñu ànd ak moom. Ousmane Sonko loolu la ñu wax, ñu ànd ak moom. Bougane moom la ñu wax, ñu ànd ak moom. Abdourahmane Diouf moom la ñu wax, ñu ànd ak ñoom. Ñoom ñëpp loolu la ñu gëmloo ba ñu gëm leen. Léegi suñ ñu waxee loolu ba ñu gëm leen ngóone, ndax ñoom mun ñoom ñoo war a taxaw taxawaayu wan ñu nii ñii ñu ne mënatuñoo dem, mënatuñoo nas puso, boo leen joxee tàndarma mënatuñ koo yëy, pare nañ ci yàpp, sombi lañ dese, nañ leen wutal pliant ñu dem tëdd. Yaa ngi dégg, yow xale nag yaa ñu koy wan. Léegi su ko moroomu xaleem yi di wane, moom mu ñëw ñuy ŋàññante seen biir, bu yàggee ñun dañuy am benn affaire boo xam ne nii Bamba tamit daf ñuy xaw a jaaxal. Mais dama ni tamit sénégalais, déglu ma fii bu baax, koo ni mag nga mu mer. Est-ce que xam nga lool? Sénégal koo ni mag nga rek mer na bu yàgg, naan lu tax mu naan ma mag nga, du ma mag, dimbali ma, nangam nangam. Xoola mag nga jooju moo dem ba suñu état yi. État yi da ngay gis ko xam ni bind bi mënatul sax gis, day commandé veeru meeb continuer di bind. Ndax lan? Ndax ay millions. Addina Bamba des koy suur, des koy doyal.
D'accord.
Adduna des koy doyal. Gis nga fu ñu toll nii, Barthélémy Dias moom ngay gis noonu, bu ñu doon natt tey, bu ñu doon natt laa la wax de, di xool nit kan la ñu war a tànn élection, diw mii nangam nangam, am na ñu bëri fii duñ leen tànn.
D'accord.
Am na fi ay autorités politiques yoo xam ne nii juddu nañ ba toll ni ñu toll, mosuñu joxe dépasse, seen kër baay lañ dëkk. Yaa ngi dégg, ñun duñu ngaaka. Ngaaka yi nag ñoo fi nekk di coow di def ay affaire. Mais démb loolu mu def, man ba ma ko séenee damaa rus. Man neew ma diw na toog, neew ma diw bu mu toog, mais réew mi dama ci am part, keneen ak keneen am ci part.
D'accord.
Jaaduwul tey ngoone nga wax ñu lii, bu subaa nga dippar ñu ko wax lee. Foofu la newoon moom, foofu la newoon. Xam nga lu ko fa jële? Lan moo ko jële ci nguur gi? Dafa xëy ñëw si ñun ne ñu ñii dañ may xeex. Du dëgg, ñun ñu jàppale ko, mu delluwaat foofu di dénoncé waat keneen. Mënoo dëkk ci dénoncé. Maire de Dakar lu ndaw la, lu ndaw la laa la wax de, du lu rëy de, parce que maire de Dakar, état, ñun ñëpp xam nañ ni état bu la jàppalewul mënoo liggéey dara. Mais même boo mënul liggéey dara, li nga wane woon ba nit biñ koy jox maire de Dakar, état mi ngi fi te Sonko moo leen campagnal ñoom ñëpp. Boo leen dajaloon, buñ dee kantingu mburu, Sonko mooy soos.
Beaucoup de maires, le maire.